Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waa sama mbokku sénégalais yi, man El Hadj Amadou Faye maa dellu si waat di waxtaan ak yéen, di leen ñëwaat di sensibiliser rek, di alerter waat. Waaw, doon leen yëgal ne rek, di leen yëgal ne tamit jamono yee ci gannaaw toog naa ñu tëj sama compte Twitter, ne ma waaw, da ngay interpeller ministère de la santé bu Sénégal. Ma toogaat quelque temps, ñu tëj sama compte LinkedIn, ne ma da ngay interpeller ministère de la santé bu Sénégal. Ma toogaat quelque temps, ñu yónnee ma avertissement Facebook, ne ma yaa ngi interpeller ministère de la santé bu Sénégal. Démb ci guddi ñu yónnee ma message ne ma restreindre nañ sa compte Facebook ndax da ngay interpeller ministère de la santé bu Sénégal, ndax da ngay def désinformation te mën na indi préjudice physique. Mooy li mag ñi yàgg wax rek, wax moom bu dofee ku koy dégg nit. Loolu noonu yëpp pour wut illa ak buntu fileeg jëmmi jamono ne ma que ne tëj nañ sa compte Facebook. Te ñoom ci rapport bi ñu may yónnee à chaque fois dañuy wax ne ma maanaam li tax ñu lay alerter mooy da ngay interpeller ministère de la santé bu Sénégal. Ma leen di laaj nag yéen sénégalais yi, man El Hadj Amadou Faye mu ñàkk solo mii, bu fekkonte ne li may wax ci remède bii amul wala jaaxalu leen, kon yaakaar naa ne du ñu demander wala duñ def rapport buy tax ñuy demander ñuy tëj sama ay compte. Waaye nag tëj sama compte Twitter rek, tëj sama compte Facebook ak tëj sama compte LinkedIn ak moo ci yam, ndax dara mënuma tere ñàkk wax. Te bu ngeen ko tëjee itamit, ma jaar fa ma daan jaar, wóolu ko ma daan wóolu muy Yàlla, yëkkati sama kàddu ak sama yéene tegaat ko ci loxo. May wax rek ne internet yi, képp koo xamante ne daal jamono ngi ñëw gisoo sama publication ci Facebook wala nga soxla ko gisoo ma wala mënoo ma jot, gis ne sama compte Facebook tëj nañ ko, mën nga ma ajouter WhatsApp 00 33 6 20 36 64 54, wala ci sama compte YouTube El Hadji Amadou Faye ngay tàppe rek YouTube di nga gis sama compte, comme ça nga abonné ci. Ma leen di bàyyi loo xel ne daal garab bii da leen di déranger, ndax xëy na tamit liñ ko jaayul, li ñu wax ne duñ ko jaay moo leen di déranger, wala xëy na li ñu gis ne ñoom mënuñu ci am benn buntu ci wàllu financière, xëy na tamit da leen déranger. Waaye ñu ngi leen di wax ne duñu tàyyi, comme ni ma koy waxee rek ci sama vidéo yu njëkk yi, duñu tàyyi, duñu tàyyi, duñu tàyyi. Te nag nous sommes très déçus ci liberté d'expression bi ñuy woote, te li nekk ci réseaux sociaux bi muy ñuy wax wax bu yiw am na fi, ñu ngi leen di jaajëfal macha allah, di wax wax bu jub, di wax wax bu teggunewul, wax bu dëng, wax bu ñaaw, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ñooñu ñëpp tëjuñu seen compte wala demandé wuñu pour ñu tëj ko, ndax man li may wax xëy na du loo xamante ne ci volet bu leen arrangé lañ jëm, moo tax ñuy demandé ne dañuy tëj sama compte Twitter ak Facebook ak LinkedIn. Bu leen neexee ngeen tëj lépp. Yàlla moom bu nammee dara kenn mënu ci dara. Yàlla lu mu namm kenn mënu ci dara. Te ma lay wax xawma kan la, ma lay wax ne sama làmmiñ bi mënoo ko tëj. Waaw, sama làmmiñ bi mënoo ko tëj, mënoo tax ma noppi. Te boo xamoon itamit doo ko jéem a tëj, doo ma jéem a noppiloo. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.